La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Mbokk yi, nuyu nañ leen. Ñu ngi fii ci armeeli Touba, jàkkaarloog jumaa ji. Sëriñ Muntaxal Basiiru jox ndigal Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend ñu war a bay armeel yi, yeesal ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ci àjjuma ji, tombé 8 fan ci weeru novembre. Boobu ba léegi nag, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi ci. Bi ñu xëyee ba léegi, kenn demuñu des ginnaaw nag, rawatina waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital général Omar Seck. Démb ci alxames ji lan tàmbali di waajal ay bernde, muy ay añ yoo xamante ni dañ koy togg di ko fendi. Yàlla dogal na nag añ yooyu moom lañ indi nii, tàmbali di ko séddale ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, rawatina bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi di dóor waar. Ndax Sëriñ Amdi Fall bu Sëriñ Modou Mbend kat moo santoon général Omar Seck saa bu Baye Fall dee maam xidmaati nay togg ay bernde ak xéewal di leen ko yët. Ndigal loolu nag général moom ma nga ca, rawatina tey jii ci àjjuma ji, tombe 8 fan ci weeru novembre. Xam naa ñu bàyyi leen image yi ngeen.
Kon nag lii leen jëlele woon ci liggéeyu armeeli Touba yu mag yi, ñu naan ko armeeli Husnul Maab. Mu nekk liggéey bu am solo, ndax it ku fa ñëwoon ci suba ba gisoon ñax mi ni mel, ak boo fa jaaraatee bi góor yàlla yi noppee, da nga xam lii doy na waar. Leer na nañ, ñu taaye garab yi ba nga xamante ni fu ci waay bëgg a xool da nga xool, fu waay bëgg a toog da nga toog. Kon nag lii moom Maam Cheikh Ibrahima Fall rek ko man. Kon nag niñ koy faral di waxe rek, lépp lu Sëñ Bàmba bëgg rek, Maam Cheikh Ibrahima Fall dina ko ko defal. Kon
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.